Lamba ngi nii. Siteu bu Ngor, Alioune Seye Junior. Arbitre yëpp génn nañ, bàyyi fa arbitre bi ak ñaari mbëri. Juge ngi ci côté yi, ñi àndoon ak mbëri ñëpp génn nañ. Ndeysaan, arbitre bi ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak li làmb bañ. Siteu bu Ngor ak Alioune Seye Junior. Siteu bu Ngor moom la ñu jàkkaar loolu. Alioune Seye Junior moom moo nu wan ginnaaw. Arbitre laaj na ay siisam ndax pare ngeen. Laaj na Siteu bu Ngor ndax pare nga, nee na ko waaw. Laaj na Alioune Seye Junior ndax pare nga, nee na ko waaw. Arbitre sifflé na. Mbokk yi, samedi 23 juillet 2023 fii ci arène nationale, Alioune Seye Junior ak Papa Dia ak Siteu bu Ngor, ñoom ñaar ñoo fiy bëre. Alioune Seye Junior, Papa Dia ak Siteu bu Ngor. Ndeysaan, ñoom ñaar ñoo fiy bëre. Journée Petit Production. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Kii mi ngi bàyyi ko Waalo, kii bàyyi ko Ngor. Ndeysaan, moom Alioune Seye Junior moo bàyyi ko Waalo ca ñoom Lac de Guiers 2 ak ñoom Alioune Seye numéro 2. Tey Alioune Seye 2 moo ko indi ak ñoom Caatu Waalo, ñoom Baye Ma Ndiaye. Xale yooyu ñoo ko dar. Waaye ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor, waa Ngor, Wakaam, ñëpp a génn topp ko. Ndeysaan, wura ba dem na këng, waxi mag dem na nañ taali lu waaye doon jaay léegi mu lambu. Ñoom ñaar xas-xas loo nañ ci réseaux sociaux yëpp, ku nekk wax jox sa morom. Alioune Seye Junior nee na Siteu bu Ngor respecté wu ma, te samedi 15 juillet laa koy wax wala laa koy won li tax mu respecté ma. Tey ñu ngi ci bisub samedi 15 juillet, dinañ xool ndax Siteu bu Ngor dina respecté Alioune Seye Junior wala da koy continuer di dépasser rek. Combat bi, expert lamb yi nee nañ examen la ci Siteu bu Ngor, bu ko paasee kenn mënatu koo bañ ci ñi mu tollool ci lamb, ci ay moromam. Waaye Alioune Seye Junior tamit, ñi nee nañ ndax combat bi da ciy wane boppam, yoonam leer, ndax ginnaaw bu mu jógee ci défaite dafa bëgg a relancer wu waat. Ndax day relancer wu ci Siteu bu Ngor wala du relancer wu, nañ ci xam dara ci kanam tuuti. Alioune Seye Junior, Siteu bu Ngor. Alioune Seye Junior, Siteu bu Ngor. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi noonu di bëre. Alioune Seye Junior ak Siteu bu Ngor. Léewtoo jëmale suba, waxuñu loolu, bëri leen. Arbitre sifflé na, woowaat na leen ñoom ñaar. Arbitre sifflé waat na ci diggante Alioune Seye Junior ak Siteu bu Ngor. Ñoom ñaar, lamb ji war a neex la war a doon ci diggante Alioune Seye Junior ak Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor, Alioune Seye Junior, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Siteu mi ngi def ay déplacement am, waaye cey Siteu sa turandoo. Siteu bu mag am na combat, Siteu bu ndaw mi ngi Waalo, Siteu bu mag mi ngi Waalo. Dinañ xool ndax combat bi Waalo nan lañ fay def. Te matu ma wax la lu garaaw, Siteu bu ndaw Waalo lay bëreel, Siteu bu mag tamit Waalo la war a bëreel. Waaw, waaw, première baa ngi nii, première baa ngi noonu. Ñoom ñaar day jeex wala? Waaw, waaw, daan na ko. Oh, da ko ëpp doole. Alioune Seye Junior daan na Siteu bu Ngor. Oh, da ko ëpp doole, da ko ëpp doole, da ko ëpp doole. Doole doxul jàmm, doole doxul jàmm, da ko ëpp doole.
Wala doxul jàmm.